Ku nekk xam na ni ci suñu région bii difficulté rek moo fi am. Régime boo xam ne stable na fi lool ba wóor péng amu fi. Gànnaay yi ñu ngi circuler, les armes de petit calibre ñu ngi fi circuler, jënd ko ak jënd gerte caaf daanaka ñoo yem. Dëkk bu ñu jege lool, boo demee ba Saraya nga jàdd sa càmmooñ, bu fekkee Kédougou nga jógee, mais da ngay foog ni nekkatoo Sénégal. Sëñ bi, man dem naa fa visite, bind nañ ko rapport, jox nañ ko borom réew mi, wax nañ ko ca kaw ne ko fii c'est un lit de djihadistes, parce que ñoom ñoo ñu ko wax ne aljuma dañuy traverser frontière bi, boot seen kalachnikov, yore seen Jakarta, ñëw jiite wala ñu xutba, tàllal loxo, tàllal seen mbaxane, luñ ci am jël delluwaat. Donc nekkul lu bees, nekkul rek le 3 février ou le non, non, c'est ancien, c'est connu. Booy demee Sédhiou, jàdd sa ndeyjoor, boo rombee dëkku Sadio Mané boobu, song jire ji foofu yëpp, pax ya fa nekk pour nit di fa jaar. Boo débrouillé ba egg Médina Soirée, dammaat sa beneen ndeyjoor pour dem Marsassoum, kamb ya fa nekk, mais niroowul ni sax ña fa nekk jàppe nañ leen comme waa réew mi. Wax naa leen affaire u Ferlo, jooy naa ko. Moo tax may yuuxu tout le temps, may reeteet ne leen Sénégal dañ ko def ay pàcc yoo xam ni ñii dañ leen jàppe sénégalais bu wóor, ñii ñu jàppe leen sénégalais boo xam ne moom mën na xaar. Lu ñuy xaar nag amatu fi. Nañu góorgóorlu ci nit ñi, nañu góorgóorlu ci yërmande nit ñi, nañu góorgóorlu ci jigéen ñi, nañu góorgóorlu ci xale yi, nañu góorgóorlu ci xale yu góor yi, wutal leen xëy. Du fi jeex, du fi xaaj. Suuf si yaatu na, kenn du ma ni soxlawuñu supame, soxlawuñu carotte, soxlawuñu pomme de terre, soxlawuñu patate, soxlawuñu ay jur yu ñu sàmm, mais àll baa ngi fi, mi ngi ne yàmbalang. C'est très facile de mettre ça en valeur. Des militaires à la retraite, il y en a la tonne et le quintal. Former les jeunes en institution civique, les former dans les métiers de l'agriculture et du commerce, mais c'est facile. Ça, ce n'est pas dans les discours, c'est dans la réalité. Bu fekkoon xale bu ci nekk occupé nañ la, am foo toog di fa am looy jël di dimbali sa waajur, ku la woo ci leneen lu dul xëy wàcc naan ataaya toog sa biir kër, doo ko wuyu. Mais bu ñëwee dajji benn bitik, nga gis benn borom kër bu doy na man jël saaku ceeb bokk, jël saaku meew bokk, di waaxu di gestu, xam ni kii amul lu ko neex, mais sonn na. Yeneen dëkk yi xaaruñu lii am ñu def loolu, xaaruñu ko lii am ñu def loolu. Dans des pays boo weesoo gànnaar yéeg foofu, semoule bu manqué rek, c'est une rébellion énorme. Semoule rek, mburu rek bu manqué, coow li ne tulle ak màlle. Kon ñu war a xam ne ñun, nous sommes un peuple paisible, ñu mën a gën a góorgóorlu ci suñu bopp, noppee wane image boo xamante ni ca bitim réew, suñu réew d'abord, ku ko seetaan di nga yedd sa bopp, ci bitim réew di nga am naqar ci sa diggante ak sa bopp, mais ci sa diggante ak say nawle ya nekk foofu. Ña ngay liggéey, ña ngay dajale, ña ngay yónnee, ña ngay tabax. Waaye loolu yëpp bu fekkee ku mer rek taal, ku mer daaneel, ku mer bët, du sotti. Kon ñu mën a seetluwaat suñu bopp ni ko xale yi tàmbalee d'ailleurs déjà. Image yu ñu mujj gis fan yi di ñëw fekk takk der yi fa ñu toog, jàmbaarloo nañoo ak ñoom bu saf-saf, waaye ba mu taxawee seen am na fu seen xel dem, ñu ñëw wut ay ndox, xale yu ndaw ci ay jigéen ci ñoom sax d'ailleurs, di leen may ndox, di xool seen armure yi, seen yére yi nuñ ko defaree et tout ça. Xam ni la weesu ñoom déjà réccu nañ ko, ñoo ñu raw te mën nañ leen jur, xëy na suñu ay sët la ñu maseel, mais ñoo ñu raw ci xel, ñoo ñu raw ci xalaat. Ñu ngi xool mag ñi naan waaw ñii ñoom, ñii ñoo ñu yor, waaw ñoo leen yor, mais da ngeen ñuy dimbalee ñu gën leen yor. Que ñun ñëpp boole suñu bopp, dénk ko suñu bopp, mu am yërmande ci ñun. Nañu jàppe na ay njirim, mu ñëw di raay suñu bopp, bu amee juróomi dërëm jox ñu, bu ko amul mu raay suñu bopp, bu ko neexee sax tàpp tàppal ñu. Mais loolu moo jaadu, loolu moo xam ne lu mënta ñàkkal. Waaye génne alkaati yoo xam ne depuis un an ba ñu déclaré pandémie ba léegi ñoo ngi ci biti, xamuñu lu xew seen kër, ñoo ngi ci mbedd mi, du ñu añ, du ñu reer, du ñu def dara. Parfois ñu nekk ci lëndëm gi di régler circulation, torche sax duñ ko am. Ils sont fatigués.
Ils sont fatigués de courir, dañu toog toqi ci topp gars yi di daw dans des zones yoo xam ñoom maîtriser wuñu ko, dans des quartiers qu'ils ne maîtrisent pas, dans des rues, des quartiers populaires yoo xam ne seen i oto xaju fa, te dàq seen i ñooñ di leen dóor balu fetal. Du loolu lañ leen di jëlee. Les réquisitions des commandants de zone, mais c'est pas ça la vocation de l'armée. Ce n'est pas de traquer du civil. La ñuy xaar ci soldat nekkul di topp civil di leen dóor ay balu fetal, mooy défendre civil yi, mooy ñoom ñu ñàkk seen ay nelaw pour que civil yi mën a nelaw ba yandoor, mooy nekk ci frontière yi fexe ba Sénégal aar ko kaaraange goo xam dafa mucc ayib. Ñoom bu ñu xëy di dem, kenn ci ñoom mënul waat ni dana dellu si këram. Pourtant ñun ñoo tax ñuy dem. Boo leen gisee biir région yi nekk dans le sud, ñu gas ay pax, def ay planches ci kaw, dëkk ci suuf, di toggal seen bopp, di taaba taaba, def fa un an ou un an et plus. Waaw, ñu mën leen jàmmal tuuti. Nekk guñu état de siège ba ñu war leen génne ci mbedd yi ak seen ay chars de combat. Maanaam signaux yi nga xam ne ñu ngi koy joxe dafa war nekk des signaux de paix et de sérénité. Waaye bu fekkee foo dem rek gis takk der taxaw, dégage, non, c'est pas ça. Un peu de correction pour nos populations sans lesquelles nous n'existerions pas. Kon yal na Yàlla def ci ñun woy, yal na Yàlla sàmm suñu ndaw réew. Nañu jàpp ni Sénégal ba woon ba léegi moo fi ne. Seytaane nag day na dugg ci kër yëngal ko, waaye du fi yàgg. Buñ ko dàqee ak auzu billahi mina seytaani rajim, sax ci astaghfirullah, sax ci, je peux vous assurer que du fi toog, du fi yendu, parce que du fi xaj. Yal na Yàlla def ndaw ñi déggante ak mag ñi, ndax loolu mooy richesse su réew mi. Ndaw topp mag, mag yërëm ndaw. Suñu kilifa yi fi nekk ñoo gën a kawe ñëpp, te foofu laa waroon jiite, muy kilifa diine yi. Déglu nañ leen, déglu nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Wax nañu gannaaw tey, te incha Allah tant que ñoo ngi fi duñu fof noppi. Naam, déglu bañ leen war a déglu defaguñu ko. Ndaw nag bu naree réer wala mu nar a sànku, bu ko mag di wax du ko déglu, ndax day foog ni position ya mu yor tax na waratul déglu kenn. Day foog ni position ya mu yor ku ko ñaan njekk sañ naa bañ. Waaye mag moom dafa di ëkk wala mu di xeer, ndaw di nen. Bu dalee ci kawam mënul muuswaane ba gaañ ëkk boobu. Ñun ñooy ndaw ñi, nañ leen bàyyi xel, jox leen orma te di leen déglu, di leen bàyyi, di leen consulter balaa dara di xew, di leen consulter bu dara xewee, di jël seen xalaat ak seen recommandation di ko jëfe. Bu ñu ko defee duñ juum de. Waaye bu fekkee dañu réer ngir la ñu wër, ngir corne yi, ngir klaxon yi, ngir moto yi, ngir ndaamaar yi, ngir alal yi, ngir, su boobaa on va passer à l'essentiel. Am nañu yaakaar lool ci ki nga xam ni moo fi toog. Wax nañu ko ay yoonu yoonu yoon. Naam, na Yàlla def ci moom déglu ba moom balaa dara di xew moon ci waxtaan ak ñoom, toute confession confondue, muy jàngu bi, muy yeneen këru diine yi, ndax ñoom ñoo ko ŋànk d'abord balaa muy egsi ci yeneen loxo. Bu ñu woote woon tey, ñun ñu woote fii, ñey ñëw fee, du ñu sax maasu ñuy ñëw fii. Du ñu seen maas ci at, du ñu seen maas ci xarañ, du ñu seen maas ci mën a joxe seen bopp, du ñu seen maas ci mën a jaayante. Kon amuñu ku leen sut. Ñu ngi leen di jéggalu ci li nga xam ni am na fi te ñoom ñu wax ci, te ba tey jàpp naa ne nañ leen war a déggee, nañ leen war a dégloowee, dégge wuñu leen ko, dégloowu leen ko. Waaye bu ñu toqi, ndax gannaaw ñoom, wax naa ko sànq, bu ñu juddoo ñoo ñuy jox tur, bu ñuy wuti soxna ñoom ñoo ñuy wutal, wala bu ñuy mayee soxna yi, bu ñu amee njaboot ñoo koy tudd, bu ñu demee ba suñu borom wàcce ci ñun la ko soob, ñoom ñooy ñëw toppatoo ñu, jébbal na suñu borom. Ñooñu amul kenn sutu leen ci ñun. Kon nag balaa ñuy xaar ba ñu tëral ñu, ñu jébbal suñu borom, ñu soog a xam ne ah, kii kat ndekete, nañ ko teel a xam, teel ko jox orma, teel a xam ay jikkoom ak ay sañ-samam, ay capacité ci ñun, ñu teel leen ko jébbal. Seen sañ-sañ nag ci réew mi moom c'est intégral, te loolu élection joxewu ko. Yàlla moo leen ñu leen dénk, te dañu leen di laaj: yéen kat, ba ñu leen dénkee réewum Sénégal, jamono bu mu yëngoo, lan ngeen ca def?
Lan ca def mooy woote, mooy wax, mooy naqarlu, mooy am metit, yaakaar ni bu ñu ko waxee ñun daañu dégg, daañu déglu te daañu ko jëfe. Yàlla na Yàlla def ñu am dégg-dégg bi ba mën jëfe seen ay recommandations. Am na loo xam ni bu ñu ko seetaanee rek mu jur musiba, te ay ju yem ci loxo boroom.